Aouzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadin ibnu Abdullah wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Wa min samarati naxili wal a'nabi tattaxizuna minhu sakara wa risqan xasana, inna fi dalika la ayatan li qawmi yanqilun. Wa awxa rabbuka ila naxli an ittaxisi min aljibali buyuta wa min alshajari wa mimma yaarishun. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaau wa rahmatun lil muminin wala yazidu zalimina illa xasara. Mbokk yi ñuy seetaan, gannaaw bu ñu sante Yàlla suñ Boroom subhanahu wa taala, julli ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu ak fu ngeen mën di nekk, di ñu bàyyi xel, di ñu seetaan. Ñoo ngi am mbégte bu kawe kawe. Tey nag gis ngeen ñu fii ñu ñëw, fii ñu dugg si, muy ci tool yu am solo yi nga xam ne gis ngeen bi ñuy dugg si, ñu njëkk a jaar ci tool yi nga xam ne dafa amee supame. Supame, xam ngeen ne meññet bu am njëriñ la boo xam ne nit ñi dañ koy faral di jëfandikoo ci bu ñuy togg. Nga xam ne néewaa na ko togg añ te defu ci supame. Supame bëri na lu mën a àndal, mën a ànd ak ceeb, boo ko defee ci ceebu jën, boo ko defee ci ceebu ñebbe, mën a lépp looy togg lu jëm ci ceeb rek, ba ci cere, mën na am supame. Supame tamit fruit bu am njëriñ la. Gis ngeen ko fii bi ñuy dugg, moom lañ njëkk a gis. Gis ngeen tamit li nga xam ne moom it danañ ci ñëw, muy lu mel ne naana. Gis ngeen fi tamit lu mel ne banaana. Banaana bi mi fii. Kon ay tool la yu am njëriñ yoo xam ne gars yi ñu ngi fi di liggéey. Ñuy wax gouvernement bi tamit na gën a gëstu, gën a gestu, jàppale baykat yi nga xam ne ñi ngi ci àll bi, ndax bay moom, comme ni ma koy waxee rek, du nawet rek la ñuy bay. Am na ñoo xam ne nawet la ñuy bay, mais am na ñoo xam ne ci jamono yi nga xam ne taw bi tawagul, ñi ngi ci àll bi di bay bayum noor, ñu koy wax bayum noor, am ñu koy wax bayum dër. Kon baykat yi waxtu wu ne ñu ngi ci àll bi di bay. Kon nag bay moom dafa bokk ci li nga xam ne day avancer dëkk, day avancer réew, ndax jeunesse bi ñu ci bëri dañuy xëy rek toog liggéey ba ñuy liggéey bu ngoonee mën naa lañ ci am du am solo te dañuy dox ba sonn. Mais bay mi moom, loo def rek ci suuf si, Yàlla dana la joxaat lu ko ëpp. Kon nit ñi nañu delluwaat ci tool yi, ñëw ci bay mi. Li ñu jàkkaar lool, xam ngeen ne garab bu am solo la, muy papaya. Gis ngeen ko nii, papaya, gis ngeen doom yi, yéen a ngi ko gisandoo nii. Papaya bi commencé na, xob yi mi ngi nii, doom yi commencé na ñëw, mais nag àggagul ci ñor, ñoragul complètement. Mais nag fekk diir bu gàtt, incha Allah, bu ngeen ñëwee da ngeen fekk papaye yi dina ñor. Nag gis ngeen doom yi ñi ngi màgg. Papaye nag lu am solo la loo xam ne nit ñi dañ ko xaw a sàggane tuuti, mais garab la guñ war a fonk, guñ war di gën a gëstu, di ko jëfandikoo, parce que dafa am solo. Li muy faj ci nit dafa baax, nit ñi dañ koy war a jëfandikoo. Maanaam papaya, li ma leen ci wax ci njariñ rek mooy nit koo xam ne da ngay lekk te lekk bi du rees. Maanaam loolu dafa am ñu am problème boobu digérer, nga xam ne dañuy lekk, lekk bi des ci seen biir, du gaaw a rees, duñ gaaw a xiif. Te lekk moom bu reesul rek, bu yàggee day indi nit ki yeneen jàngoro, day indi nit ki yeneen feebar. Loolu garab bi ñu jàkkaarlool nii di papaya, doom bi muy fruit bi, lu ci am solo la ci ki nga xam ne day lekk te du rees. Ndax ñun suñ borom dañoo jox lu am solo, rawatina ñun africains yi, rawatina ñun sénégalais yi. Dañoo am garab yoo xam ne ñu ngi fii, xamuñu njariñ bi dëgg-dëgg. Tubaab yi ñi ngi ñëw di ko jël si, di ko yóbbu, di ko defar ci beneen anam, di ñu ko indil. Ñu ne Yàlla baaxee nañu garab yi, ñu mën koo jëfandikoo. Te garab bu ci nekk nga jëfandikoo ko ci ni mu juddoo ci ndeyam, noonu ci la ëppee njariñ. Nga ñëw gis ko, garab bi kenn defaru ko, kenn defu ko ci dara, nga jëfandikoo ko, garab boobu ci lay ëpp njariñ ci li muy faj ci nit ak li muy def. Lu ngeen gis fii rek am na lu muy faj ci nit. Kon ki nga xam ne day lekk te du rees, nay faral di jëfandikoo papaye bi. Su fekkee da koy faral di jëfandikoo, dana gis ne lekk bi day gaaw a rees, nit ki day gaaw di xiif. Kon loolu lu am solo la. Nit ki nga xam ne tamit dafay faral di am constipation, di seere seere, boo koy faral di def, del jëfandikoo papaye, parce que papaye baax na ci nit ki nga xam ne day faral di am constipation. Boo koy jël di ko lekk, doo seere, seere du la dal mukk. Ki nga xam ne tamit dafa am graisse, graisse bu baaxul, ñu koy wax, mën nañ ko wax sax, ñu koy wax cholestérol, mooy graisse bi nga xam ne dafa nekk ci nit te baaxul. Kooku tamit papaya lu ci am solo la, boo koy jëfandikoo day génne graisse boobu nga xam ne dafa nekk ci nit ki te graisse bi baaxul. Ki nga xam ne tamit dafa amee suukar, moo xam diabète la wala suukar su bëri su nekk ci yaram, kooku day faral di jëfandikoo papaya, parce que papaya bi day raxas deret, di génne suukar. Parce que suukar moom, maanaam bu demee ba nga xam ne deret ji bëri na suukar, ci la nit ki di amee loolu ñuy wax diabète. Waaw, deret ji, parce que suukar bi boo koy jëfandikoo day jaxasoo ak sa deret.
Bu dee ba sukkar bi ëpp ci deret bi, loolu la ñuy wax jabet. Su fekkee am nga ko wala su fekkee àggagoo ci, ndax mën nga am sukkar te amoo jabet, loolu tamit ngay jëfandikoo papaaya lu ci am solo loo xam ne dana dimbali nit ki ci loolu bu baax a baax a baax. Nit ki nga xam ne tamit dafa am problème mu saan, saan day faral di nekk ci nit, kooku moom bu jëfandikoo doom yi ci biir, xam nga doom yooyu dafa xaw a weex nag, ki amee saan bu koy jëfandikoo dana gis ne loolu lu am solo la, day génn saan yëpp su fekkente ne nit ki mi ngi koy jëfandikoo moom papaya. Kon lu ama am solo la ci ki nga xam ne mi ngi koy jëfandikoo. Ki nga xam ne dafa amee ballonnement, muy biir bi nga xam ne dafa amee ngelaw, kooku tamit nay faral di jëfandikoo papaya. Moo xam biir bi dafa solo air, dangay gis ñoo xam ne seen biir yi dafa xaw a rëy, fekk biir yi moo solo air, air boobu nekk ci biir bi moo xaw a moo rëyal biir bi ba biir bi rëy. Loolu tamit incha allahu rabbi nit ki su fekkee mi ngi faral di jëfandikoo papaye bii ñu jàkkaar lool, dana gis ne air boobu day dañ, ballonnement bi day dañ incha allahu rabbi. Nit ki nga xam ne tamit dafay faral di tayal lu bëri, nga xam ne nit ki day tayal fu mu toll, am na ñoo xam ne loolu da leen di dal, mënuñu def dara ndax fu ñu toll rek ñu ngi tayal. Ñooñu tamit ñuy jëfandikoo papaye bi lu am solo la ci ñoom. Papaye boobu dana la dimbali ba nga sawar am énergie bu baax a baax. Ñi nga jigéen ñi nga xam ne tamit dañu am problème mu régal, problème mu régal yi nga xam ne day metti, bu régal bi ñëw rek ngay am problème, wala régal bi du jaar yoon wala yooyu, loolu tamit papaye bi lu ci am solo la incha allahu rabbi. Bu ko defee nit ni kon papaye lu am solo la, bu ko nit ki di jëfandikoo dana ko dimbali ci yu bëree bëri. Kon nag li may faral di wax rek, meññet yi mi ngi nii, ngay jël garab sa xaalis di dem di jënd say garab, di jënd di jënd garab yu dul jeex, foo toll di jënd garab, sa xaalis bépp jeex te ci garab yi, parce que garab yi dafa cher, te garab yi mi ngi nii ci àll bi, gars yi ñu ngi koy jaay di ko ñu ngi koy watt di ko jaay ci marché yi. Dee leen ko jënd, bu ngeen lekkee ba noppi ngeen ci jëfandiku, bu ngeen reeree wala bu ngeen añee ba noppi, wala même boo lekkul tamit mën ngay jëfandikoo lii ñuy wax papaya. Kon papaya lépp am na njariñ, xas mi am na njariñ, reen bi am na njariñ, ba ci xob yi tamit dafa am njariñ, doom bi muy fruit bi dafa am njariñ, doom yi ci biir tamit dafa am njariñ. Kon nañuy fonk lii di papaya, di ko faral di lekk, di ko faral di jëfandikoo. Bu ngeen koy jëfandikoo daal incha allahu rabbi da ngeen mucc ci xeetu jàngoro yi ak xeetu maladie yi nga xam ne mi ngi nekk ci nit ñi. Même hémorroïde, ki nga xam ne bañ na ko amee, bañ na amee hémorroïde, amagoo ko mais bëggoo ko amee, der faral di lekk papaya. Sooy lekk papaya dana la dimbali ba doo amee loolu ñuy wax hémorroïde. Kon nag am na leneen loo xam ne lu des la, muy ñi nga xam ne dañu amee heure ci seen yaram. Am na ñoo xam ne dañu am heure yu bëree bëri ci seen yaram, dañuy jënd ay produits pour di ko dindi, mais li ci gën a gaaw heure yi mooy nga jël xobu papaye bi nga def ko ci sa kii, comme boo defee nii nga def ko ci nii, boo ko defee nii ci sa yaram di ko ci def nii fi heure bi nekk, bu yàggee da ngay gis heure bi day dañ. Même ñi nga xam ne sax seen yaram dafa rafetul, da ngay gis ñuy jënd ay produits di ko def façon produit bu ne. Am na produit yoo xam ne mën na yàq yaram, mais yu naturel la. Papaye bi fi ne boo koy jëfandikoo wala ngay jël kii bi xob yi di ko baxal sax, mën nga koy sangoo wala mën nga koy def ci sa yaram. Yooyu yëpp dana dindi, day rafetal yaram. Boo ko dee gis da ngay gis sa yaram day rafet, da ngay am yaram bu liis a liis, bu rafet a rafet. Kon liñ doon wax ci papaye mi ngi noonu, garab la bu am njëriñ boo xam ne nit ñi mën nañ koy jëfandikoo. Tey nag li nga xam ne moom la ñuy dolli ci loolu mooy xeetu maladie bi nga xam ne danañ ko waxtaane ak yéen, mooy li ñuy wax fibrome ak kyste ak myome. Yooyu lañ ciy dolli, bu ko defee mu tëj émission bi, ndax lii lañ doon wax ak yéen ci garab bi pour indil leen ay njëriñ. Bu ngeen ñu dee suivre tamit incha allah dana leen indil façon garab yi incha allahu rabbi. Garab yi nekk ci àll bi yëpp bu ci nekk danañ ko tànn wax leen ay njëriñam. Fibrome feebar la boo xam ne maladie la buy dal jigéen ñi, jigéen lay faral di dal. Fi bu dalee jigéen nag, wax naa ba tey fi mu nekk ci utérus bi lay nekk, fi doom ji di tegu foofu la fibrome di nekk. Fibrome buy dugg nit ki, bu ki bi gën a dal mooy jigéen bi nga xam ne day sëy te amul doom, wala jigéen bi nga xam ne borom këram daf ko sori, mu toll ci sëy te sëyul. Ñaari ñooñu fi. Mais kuy am doom normal pour nga amee ko day jafe. Moo ne jigéen ñi am ay def ay planning familial yooyu, dañuy gis ne dañuy am kyste wala ñu am myome wala ñu amee fibrome. Kon loolu nañ koy bàyyi xel bu baax a baax. Mais nit ki buy am doom normal pour mu am xeetu maladie yooyu dina ko xaw a jafe tuuti. Kon nit ki nga xam ne am na fibrome, ni muy commencé mooy day def lu mel ne ay petit pois. Petit pois ni muy toll noonu, def ay boules yu ndaw yu sew, noonu lay tàmbalee. Mais nag luy màgg la, day màgg di dem, di màgg di dem.
Mën na dem ba toll ne comme ni nit di toll ci biir, mën na toll comme ni doom di toll bu nekkee ci biiram. Moo tax da ngeen gis ñi amee fibrome dañuy seen biir bi day rëy ba nga xam ne da ngay foog ne ñoom dañuy tollu diggante wala dañu ëmb. Loolu fibrome moo koy faral def. Kon ñi nga xam ne dañu amee fibrome, mën nañ ci wax lu bëree bëri, waaye émission bi du yaatu moo tax. Mais sa règle yi day am problème, ngay faral di seere, ngay faral di xëpp deret, sa règle yi dootu normal, dootoo wér normal, da ngay mel ne jigéen bu tollu diggante comme ni muy wéradee noonu ngay mel. Foo toll da ngay tayel, sa xol bi du neex, yooyu yëpp fibrome daf koy faral def. Pour bu la dalee, pour nga am doom lu jafe lay doon, parce que fi doom ji tegu lay tegu. Moo tax mën nga ëmb, mais boo ëmbee li ci ëpp da ngay avorté. Waaw, kon nag ñi amee fibrome, incha Allahu rabbi, bu ñëwee ci cabine bi, ñun dañ koy traité ci 2 weer. Traité nañ ko ñu bëri bëri ñoo xam ne demoon nañ ba yaakaar ne opéré rek moo fi sës, ñu ñëw ñu defal leen traitement mu deñ, incha Allahu rabbi. Ñi nga xam ne dañoo amee kyste tamit, kyste ak fibrome sorantewul, mën naa ne xaw nañu wute tur bi, xaw nañu wute tamit kii, mais ni ñuy manifesté woo ci nit, mën naa ne benn la rek, mën naa ne ñoo bokk. Li ñuy wax myome tamit, mën naa ne ba tey ñoo bokk. Lu ci nekk mën nañ leen ci wax lu yaatoo yaatu, waaye waxtaan nañ ci ay émissions yu bëree bëri yoo xam ne defe naa nit ñi nand nañ ko, xam nañ ko, xam nañ suñuy waxtaan ci loolu. Kon ñi amee maladie yooyu nga xam ne mooy fibrome ak kyste ak myome, bu ñëwee ci suñu cabine, incha Allah, ñi ngi leen koy traiteel ci 2 weer. 2 weer lañ koy traité, incha Allah. Ñu néew néew daal lañ koy traiteel ci 3 weer mu deñ, incha Allah. Traiteel nañ ko ay nit yu bëree bëri fii ci bitim réew ak ci Europe, ñi nekk ak ci fépp ci bitim réew, moo xam réew mu mën a doon. Boo soxlaa suñuy traitement, soo wootee ci cabine bi nga wax li la dal, su fekkee defoon nga échographie nga envoyé ko, parce que ñun dañuy sukkandiku ci échographe, xool fibrome bi fi mu toll ak yooyu. Moo tax ku ñëw di faju sax dañ lay wax nga dem defi écho. Kon kuy ñëw na nga indaale sa échographe bi nga defoon ci hôpital bi. Bu ko defee ñun ci la ñuy sukkandiku xam fibrome bi fi mu toll pour mën ko faj. Bu ko defee, incha Allah, danañ xam 2 mois nga war a def traitement wala 3 mois. Bu la ko traité, incha Allah dana wér, moo xam fibrome la, moo xam kyste la, moo xam myome la. Ñu am nañ suñu cabine fii ci HLM Grand Yoff, am nañ ko fii ci Kaolack. Képp koo xam ne yaa ngi Kaolack ak li ko wër, mën nañ la tegtal foofu nga dem fa. Ku nekk Saint-Louis muy Ndar, mën nga dem foofu. Ku nekk Thiès tamit mën nga dem foofu, ba ci Touba. Ñi nekk Mauritanie tamit nañu jël foofu seen i garab, incha Allah, te respecté seen i traitement. Kon lii lañ leen indiloon tey, muy garabu papaya ak feebar bii di kyste ak fibrome, incha Allah. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ba beneen yoon, incha Allah. Jërëjëf.
Asalaamu aleykum mbokk yi, di leen nuyu bu baax, di nuyu ñi nuy seetaan yépp, di nuyu sëñ Abdou Khoudous, sama xarit sëñ Abdou Khoudous, doomi daara, sëñ Abdou Khoudous doomu xam-xam. Ñu gis liggéey bu rafet bi nga xamante ne ni moom ngay liggéey jëm ko ci taxawu doomu aadama yi ci alxuraan, taxawu leen ci pajum cosaan, taxawu leen it ci lépp loo xam ne jëm na ci ñaan. Moo tax ma dellu di la nuyu, di la ñaanal jàmm, ndaxte gis naa ni bari nay jàngoro yoo xamante ni sëñ Abdou Khoudous yaa ngi ci di ko fajal doomi aadama yi, moo xam muy fibrome, muy feebaru sëqët, di feebar boo xamante ne ni bari na. E yaa ngi faj tamit li jëm ci ngóora, ñu gis ko nga mën ci dara, ku bañ di góor te bañ ñu merale ci biir kër gi. Feebaru ulcère, gis na ni nga xamante noonu nga ci taxawe. Feebaru estomac, gis naa bu baax ni nga xamante ni moom nga ci taxawee. Feebaru hémorroïde, gis naa ni nga ci taxawee. Moo xam muy jabet, muy jàngoro bu mu mën a doon, ma gis la ci ak taxawaay bi nga ci am. Ma am ci mbégte nag, ndaxte bu may wax ci yow, nit ñi dina ni kii kat kon ku am solo la. Am solo googu nag moo tax ma delluwaat di feddaliwaat sama kóllëre ak yow ci taxawaay bi nga xamante ni moom nga am ci doomi aadama yi ak yi nga xamante ni moo leen di faral di dal, ndaxte nit moom mënta dëkk ci wér, te Yàlla sunu boroom mooy teg ab jaam li ko neex. Waaye nag ginnaaw bi wut na ay boroomi xam-xam yu ne ci àddunaam bi tey di ko taxawul nitam ñi. Nga bokk ci nag di doomi daara, nga bokk ci di ko yaru, nga bokk ci di ko ku dal, moo waral vraiment ma am mbégte lool toog fii di wax jëm ci yow. Maa ngi lay gërëm di la sant, Te it kàddu yi doon kàddu yoo xamante ni nii kàddu yu mën a jariñe la. Kon daal liggéey bi ngay liggéey ci dimbali doomi aadama yi, Yàlla na ci Yàlla taxu, Yàlla na ci Yàlla jàppale. Kon mbokk yi, sëñ Abdou Khoudous nit ku baax la, nit la koo xam ne du wax it lu mu mun. Jàngoro joo xamante ni xam na ni jàngoro ji mënu ci dara, te it du ci dugg. Kon ñu ngi koy gërëm, ñu ngi koy sant. Wasalaam.